El Hadj Bekay Mbaye, Ablaye Ndiaye.
Waa Tëngéej, waa Kër Soko Sima ngi nii ndeysaan. Gis nga waa Tëngéej.
Doom day lii lépp maay borom.
Ñu ñëw nañ de.
Sant Yàlla rek.
Tey loo indil waa ji?
Père Double Less moo naan sant Yàlla rek.
Waaw, sant Yàlla.
Ah, lii lépp maay borom doom.
Tey loo indil waa ji?
Xam nga da nga ne boo xaree sa mburu loo si def, laaj ma loolu.
Yow boo daggee sa mburu loo ciy def?
Damay jàpp Azira tàggat ko def ko si biir, def si kaar yi tuuti mu weex.
Loolu ëpp na de.
Ay la buulañu, ay la buulañu, ay la buulañu.
Gis nga ñii ñu def rouge blanc yu baax. Lay Njaay Bruno bul ñëwati, bàyyil. Ndeysaan, waa kër Petit Ñaaw a ngi nii, jeunesse Sénégal kenn amul seen fay. Ka Petit Ñaaw a ngi nii. Boo yaa ngi nii.
Lawoon fa woon.
Booy ñëw nañ ak doole de.
Lawoon fa woon.
Comme d'habitude. Tey loo indil waaj?
Tey moom dóor mu daan laa bëgg a def. Damaa bëgg a xool nu mel.
Lu tax dóor mu daan?
Non, loolu laa bëgg a indi tey, dama kaa bëgg a indi, damaa bëgg a xool.
Boo daggee sa mburu lan ngay def si biir?
Bawol bawol yëpp laa ci def.
Moo ko jàppee dina xam ne du ma dara. Lii ma andi nii jële ko Mbuur, lii bu ñu ñëwee. Jële ma lii, lii bu ñu ñëwee lii.
Mais yow ñii ñëpp ñu ngi Mbuur.
Ñii ñëpp Mbuur lañ jógee.
Fuñ nekkoon?
Seen doom moo génnoon ba dellu si ñuy door a génn. Waaw.
Tey loo indil waa ji?
Li ma indil waa ji lu dul tekk ak tey teg ko ci temps, bëre ko, xeex ko ci kàttanu Yàlla, Yàlla may ma ndam.
Nee na bu xaree mburoom yow la ci def.
Non, du ma ci dugg, moom amul mburu, ciment la am.
Kenn gisatu la.
Non, maa ngi ci dégg, xam nga rek dafa am ci ma jógee, xam nga mu bëri coow, xam nga faaw ma dugaat rek, xam nga rek defarwaat ñëwaat, mais maa ma ñëwaat naa gannaaw combat bi ku daan ma ko jox. Barke Serigne Touba ku Billaay walaay, xoolal ku ma ci teewaat naa la teg lu métti, ku ma ci teewaat naa la teg lu métti, billaay walaay.
Ay ñii diis nañ de.
Bool dar maa yaakaar, lamba yaakaar, maygal nekk sama ginnaaw di ma jàppale, xam nga rek mu mu wóortu ma defaat erreur, ñoom mu jóg bawol bool yëpp ne sama ginnaaw, waa jàmm ngeen si gàmma yëpp yaakaar ma.
Tamit yaay nit ñi.
Maa ngi di père barke Rasulullah.
Du ma perdre bu ma wax.
Xoolal lii, xoolal lii.
Tey naka nga ñëwee?
Pare naa ci lépp, pare naa ci lépp, di xaar waxtu bi jot rek ma jàpp ko daan, amul leneen.
Xoola booy man la ñuy may seen téléphone. Merci, baax na. Gars yi may nañ ma ay téléphone.
Père Bécaye moo ko moom, nee na moom moo ko Père Bécaye.
Ah, Père Bécaye. Waa amul ragal. Ay Boro kenn gisatu la.
Mais sa doom lay jox la ma avance. Sa doom lay kañ.
Yàkkan la?
Non, instant maa ngi déglu quoi, am na ku muy waxal mais wóoragul quoi, maa ngi déglu. Mais man moom leer na quoi. Waaw.
Pare nga.
Pare nañ lépp.
Maay bëre Petit Niang.
Petit Niang nee na tey da lay dóor nga daan.
Kan day soo ba du suulee mag la, ma woon ko ne mag la, xale la, Rebeuss, waa Rebeuss man la ñuy yaakaar ak waa Bawol.
Lii waa Kër Balla Seck la. Ndeysaan.
Waa Yëmbal.
Waa Yëmbal, waa Buur, waa Kër Massar, waa ñëpp. Am nañu des sax bañ des si borom gaa yi ñëw barke Serigne Touba, gaa yi ñëw am na ñaari kaar yu baax si yoon bi, ñaari kaar.
Julde Ba di sant Julde Ba bu baax, jàpp na ci. Mais xoolal Ibulaay wax ko mu ñëw.
Ibulaay ñëwal waay.
Waaw, xanaa yow boo ko nee mu ñëw dana ñëw.
Waay Ibulaay, Ibulaay ñëwal waay.
Mais man nag sama mburu bu ma ci xaaree.
Boo ko daggee loo si def?
Nombe laa ci def ndax chaque jour may am, moo tax may am ndam.
Ñii ñooy waa kër Sëlu bu Ndaw. Sëlu bu Ndaw de Ama Baldé laa ci xamoon, waaye ndeke am na mbër mu tudd Sëlu bu Ndaw.
Assurance hey Eka is back, Eka de retour, borom mbuxuri, borom on the sign moo lay bégal kenn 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 kenn. Danoo nekk buur géej jabari suuf, boo nu joxee ciment xam nga damay tabax doxal raja jajin dagi dagi jan jan jan.
Bu ko sabali, bu ko sabali, saf na ba noppi, nii la ko bëggee, bu ko sabali.
Bëre rek dal tey bëre ci fulla ak fayda, jàpp ko daan ko dem ñibbi.
Daggee sa mburu loo ci def?
Ah,
Boo daggee sa mburu loo ci def?
Su ma tegee sa mburu, sama mburu waa gis nga diw ci ton.
Bilaay xale yi bu yoboo ñu jàngal leen xeex, waaye bu yoboo ñu jàngal leen moytu it de. Sëlu bu Ndaw mi munul moytu, munul moytu, munul esquive coup. Rapide ak Sëlu bu Ndaw, Rapide, Sëlu bu Ndaw ak Rapide, Rapide ay waay, arbitre bi arrêté na combat bi. Sëlu bu Ndaw ci docteur ba. Arbitre bi jox na victoire ki nga xamante ne nii mooy Rapide. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé na deuxième combat bi. Alliance Baldé la bu Habib Ndiaye ak Gueye Ndioro. Waaye Gueye Ndioro basi dugal na benn coup, moo Gueye Ndioro xeex nañ. Attention Gueye Ndioro, Alliance Baldé, attention ñoom ñaar ñi ngi xeex. Gueye Ndioro, Alliance Baldé, ñoom ñaar xeex nañu. Gueye Ndioro dugal na gauche droite, mook Alliance jàppante nañu. Laa ilaha illallah, seen combat métti na. Alliance Baldé bëgg na ko mbot, Gueye Ndioro bañ na. Alliance ak Gueye Ndioro, ndax Gueye Ndioro da koy tegal 16. Ah, Alliance Baldé daan na Gueye Ndioro. Alliance Baldé daan na Gueye Ndioro. Alliance Baldé am na ndam ci kaw Gueye Ndioro.
Yow laa may victoire bi. Yaa ma njëkk invité ci plateau rajo. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Barke Seydina Muhammad.
Mais loo wax ci Loo wax ci bëre bi?
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Daa jàppoon moom ëpp doole, mais ëpp ma doole. Entraînement li ma doon dal ndogal la rek, ma gëm Yàlla.
Ndeysaan Diomaye sànni na gauche droite moo Caatu Jalaaw kaawoo, maa la wax lii. Diomaye daan na Caatu Jalaaw. Caatu Jalaaw taxawagul de. Laa ilaha illallah. Yow Diomaye mii lu muy def nii yow. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé na beneen combat. Zal Bawol la ki nga xam ne mooy Petit Niang. Zal Bawol seen ndijoor, Petit Niang seen càmmoñ. Zal Bawol sànni na, moog Petit Niang daje nañu. Petit Niang ak Zal Bawol, Petit Niang ngi dóor ci suuf. Zal Bawol, Petit Niang ak Zal Bawol. Attention Petit Niang ak Zal Bawol, ñoom ñaar seen combat gaaw na, jàppante bi gaaw na. Petit Niang, Zal Bawol, la ilaha illallah. Petit Niang ak Zal Bawol, ñoom ñaar ñi ngi jàppante.
Petit Niang door na Zal Bawol, bëtt na ko, maa la wax lii, ndax da koy war ndombam, da koy daan jël bu rëy waay. Oh waay Zal, waay Zal bëtt na ko, fii la ko lu ne def na ko ci biir jël bi. Eh waay ndaw Samba Zal, eh Zal bul dóor, Zal bul dóor. Xam nga ne pison yi ku ko jëloon ba def ci lakk sa picc, liñ naan lakk sa picc a xew. Eh waay ndaw Samba wul lii. Eh waay Matar Mbay nuyu naa la, Matar bëgg pison. Ce ñëwal raku guus, ñëwal ba caxu raku gun rakun maa lay yóbbu ba caxi calora gun gun taj taj gun gun taj taj gun gun taas mbax ku cër. Ah! Abakara ak Sunjata, attention, Abakara wàcc na Sunjata ndax day jeex de. Ñoom ñaar takkante nañ, Sunjata takk na ko Abakara, maa la wax lii. Sunjata daan na Abakara. Abakara da ngaa xeex xeex boo tegul ci yoon, da ngaa xeex xeex boo xam ne tegoo ko fenn. Me, I can't speak English.
You can speak, okay.
You speak English?
Yes.
How are you?
Fine. I come.
Foofu laa yem, laajaat leen.
Mu ne ndax
My name is John.
John. John la tudd nee na.
What's your name?
John.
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 C'est un lutteur.
C'est un lutteur norvégien.
Hein?
C'est un lutteur norvégien de haut niveau.
Ah. Demandez-lui est-ce qu'il compétit là-bas.
Il habite en Norvège.
Et vous lui posez la question et qu'il répond.
Ok.
Est-ce qu'il compétit en Norvège?
Qu'est-ce qu'il quoi?
Est-ce qu'il est en train de compétir en Norvège?
Do you wrestle in Norway?
Yes, I wrestle. Greco-Roman, beach wrestling, and some sumo. Yeah, I do. But this is a little bit new.
Na booy yi ñëw ma bëreeg ñoom.
Kan moo nekk sa xel?
Ñi nekk sama xel du ma fi nekk di tudd tur de. Ñi nekk sama xel yëpp ñu ngi sama xel, ñu ngi koy dox. Nañ jël avance bi ñu bëre, ñu ngi may dégg bu baax a baax.
Seen tur.
Jox naa ko 5 mbër booy Reug Reug le 22 la war a bëree. 5 mbër jox naa ko ñu delloo avance bi billahi.
Mais le Reug Reug feu rouge non rouge bordeaux.
Combat la.
Bu bëggee kay na ñëw. Man amoo ko may bañ.
Reug Reug rouge bordeaux.
Na ñëw, amul lu may bañ. Kun jox sama avance mu daw ko.
Yaay kan?
Man maay Uña.
Yow looy def fii?
Lu may def fii bëgg combat te gars yi di ma daw, dama bëgg gars yi bàyyi affaire ragal yi. Yaa ngi dégg? Sama combat ma Paul moo doon taxaw mu dem bu ci biir naan dama am CV lu ne ma koy wax.
Félix kii loo ci wax?
Non, kii waxuma ci moom dara, building laa wax wala armée wala Tapha Gueye 2.
Moom mi Gueye moom mi naan ma jël kii.
wala Tapha
Yow bu ma doon bëre ak yow sax du ma bëre ak yow.
Yéen ñaar seen combat dafa neex.
Du ma bëre ak yow sax bay
Wallaay taala.
Yéen ñaar.
Uy ma moom du ma ko jël bay bëre kii.
Ma ne yéen ñaar seen combat moo neex.
Yow ñaata combat nga am?
Man maa ngi 5 combats.
Yow ñaata combat nga
Di 14 10 victoire la am 4.
Yow kii bu la bañul waroo ko bañ.
Li ma def manu kaa def.
Nokia Papa Sow ñoom ñaar. Nokia bëgg fiir, maa la wax lii, da koy daan, wër na ko ndombo, yenn na ko ba ci kaw ndax day door ci suuf. 4 appuis. Nokia nee na du ko bàyyi. 4 appuis. Eh lii mooy lan tey Assane Ndiaye comme ni mu koy defee saa su nekk tuddeewaat la bis, lan nga ci wax?
Waaw, sant Yàlla rek di jël bés bi di ko delloo waa Ngoundiane parce que lépp ñoo ko waral. Di gërëm Assane bu baax, di ñaan ànd bi ñu ànd Yàlla na ko Yàlla guddal. 4 at la, waaye bu ma sañoon ñu dem ba ko yox 10 at wala 20 at parce que Assane daf ma defal lu mu defalul kenn ci Bawol. Kon bés bi bu ma ko tuddee waa Ngoundiane la ko tuddee.
Sama xarit Mbaye Jonn di président comité rural bu Ngoundiane, di ku bëgg réew mi, ñu defandoo lu bëree bëri ci réew mi. Bi mu yoree jeune AFP yi, ma bokk ci jeunesse socialiste PS yi, ma gunge ko tey ndaxte moom c'est une valeur sûre de la République. Ñu ñëw teewee làmb ji.
Waaw, saison bi mën nañu wax ne saison bu neex la, saison boo xam ne bouleversement total la si làmb ji. Ku gis diggante Malick Niang ak Ama Baldé, ku gis diggante Balla ak Bombardier, nga xam ne bouleversement lamb. Ñu ngi ñaan nag déwén lamb ji gën a neex. Donc je crois que lamb ji relancé wu na si xale yi, relancé wu na si mag yi.
Seetaan si Sococim, sama rak, sama xarit.
Loo leen bokk?
Sococim day sama rakk, ma ubbi woon boutique tuddee ko ko.
Mu léegi muy bëre mu fekk ma fi, ma ni naa ñëw stade seetaan si ko.
Kañ la?
Waaw, ñoo ngi waaj, xam naa fin juin incha allahu rabbi, ci diggante Yanda ak Trompeur, loolu lañ ko bëgg daal. Bu fekkee xatul daal, ci fin juin bi lañ ko bëgg a def incha allahu rabbi.
Waaw, maa ngi nii Modou.
Sénégal dañ laa gëj a gis.
Non, léegi ñu gis ma le 27 incha allah Stade Ngor.
Stade Ngor.
Waaw, diggante Malem Ñaani ak Mbaye Gueye Junior ak yeneen neuf combats. Surprise yu bëri, ténor yëpp ñu leen fa nekk.
Ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo. Boy Pouy ak Tyson bu Tëngéej, attention, ñoom ñaar jàppante nañu. Boy Pouy, Tyson, ay waay ndaw Samba, la ilaha illallah, ay waay ndaw Samba, eh waaw waaw, xanaa lii, eh waay lii moom lii de waxuma la top 5 waaye top 0. La ilaha illallah, Naar Diop nuyu naa la, top 0.
Ne ko sabali sab na ba noppi, nii lañ ko bëggee, ne ko sabali.
Arbitre bi laaj na leen ndax pare na, nee nañu waa arbitre bi sifflé na. Mbokk yi, combat spécial bi la. Lay Bey ak Libidor. Lay Bey seen ndeyjoor, Libidor seen càmmoñ. Libidor a ngemboo ngembu Lagos bi, Lay Bey ngemboo ngemb lu weex li. Ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo ndeysaan ndeysaan. Lay Bey ak Libidor, ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo ba léegi. Lay Bey déplacé wu na, Libidor xàcc na. Libidor moom maadu marto lay dóor. Xoolal kii fi mu nar a jaar.
Ñun ñëpp nagam nanu, danoo nagam kii lim nu way, ñun ñëpp a nagam.
Laal na askanu ngéwél gépp. Bilaay Libidor ak Lay Bey, mbokk yi, Lay Bey coxaas na, waaye Libidor yaa ngi bëre koo xam ne maa ngi la koy wax, ndaanaan la, bërekat la, champion la Lay Bey. Libidor ak Lay Bey, mbokk yi, ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo ba léegi. Libidor daa mel ni ku bëgg a xeex, dugal na góos. Libidor ak Lay Bey, attention. Libidor fii la waat na ko, waaw waaw, ah déet déet, quatre appui amul de, quatre appui amul de, quatre appui amul. Non, amul, parce que loxo Lay Bey mi ngi ci ngemb Libidor.
Looloo ma ci jaaxal, waaye est-ce que kuddu Lay Bey laalul suuf?
Concom.
Waa conc bi est-ce que laalul suuf?
Ah.
Image bi man daanu ma sama loxo ci bopp benn ngi ci ngemb, fan laay daanoo?
Est-ce que sa conc laalu suuf?
Sama jogool ma conc bi laal na suuf, mais bii mu ngi ci kaw. Kon trois appuis la, comprendre nga? Yéen ci ne caméraman leeral leen.
Arbitre bi, gars yi nee nañu pare nañu. Arbitre sifflé na, ñoom ñaar ku nekk ngi xool. Xam nga ni lii de, Assane, li nga bëgg doy na waar. Nga dem jëlati assurance ca Mbour, dem jëlati Sococim ca école de lutte Balla Gaye. Mu mel ni beneen revanche la. Mbokk yi, ñu ngi Iba Mar Diop. Bu leen fàtte samedi Manga 2 moo xewle. Pape Général doomu Jalaaw, waaye ñu ngi fi assurance moo nekk seen ndijoor, Sococim seen càmmoñ. Ndeysaan Moustapha Gueye mu tuus rek. Moussa ñu ngi topp ci ginnaaw ak grand yi. Sococim a ngi dóor, assurance dugg na. Assurance et arbitre bi arrêté na combat bi. Wéyale woon na ko de. FM Sénégal moo xewle, Bécaye Mbaye xewle. Mbër yëpp nag woo naa leen, kuy mbër rek woo naa la. Assurance yaa ngi daan na ko, assurance daan na ko, da ngaa topp dóor yi. Ambulance.
Sococim da ngaa topp dóor yi.